الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi tàmbali waa sunu jataayu koor, di nuyu waa chaîne bi yëpp, di nuyu waa Tambacounda, waaye di nuyu waa àddina bi yëpp, ndax Addition FM àddina bi yëpp a koy seetaan, di ko bëggee lool nag, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu oustaz, di ko dalal. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaay, ñu ngi lay ziyaara. Alhamdulilah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man waala. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, dellu di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jumtukaay yi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ne mën ngeen ko ci kattan, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala doole leen. Bu ko defee yaay, ñu ngi lay nuyu di la delluwaan kàddu yi ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare. Asalaamaaleykum.
Incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Ñu indi woon tey thème àq jullit ak mbokk jullitam, muy àq bi nga xam ni jullit daf ko ameel mbokk jullitam. Ñu doon ci ànd ak oustaz, doon ko déglu nag bu baax a baax ci détails yu rafet yi, macha Allah. Di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax ci disponibilité bi. Oustaz, buñ la bëggoon a laaj ban àq la jullit amal mbokk jullitam?
Waaw kay, naam, alhamdulilah Seyda. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, mu nekk laaj bu am solo lool, rawatina suñu jamono tey. Àq yi nga xam ne nag dafa dox ci diggante jullit ak moroomam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne juróom-benn la. Daf ne juróom-benn mbir la yoo xam ne xàq la yoo xam ne dafa dox ci sa diggante yow ak sa moroom. Comme yaay, xàq jooju dafa mel ne dox na sama diggante man ak yow. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko laajee ne ko xàq yooyu ban moo ci jiitu, daf ne boo rombee sa mbokk jullit, fa sallimhu, na nga ko nuyu. Kon nga dégg ne bi ci jiitu dafa mel ni ci nuyoo lay wax.
Waaw, nuyoo bi àq la.
Nuyoo bi xàq la. Comme loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga suñu borom subhanahu wa taala, Seyda, daf ko wax baada audu billahi min ashaytan rajim: wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha, inna Allaha kaana ala kulli shay'in xasiba. Sadaqa Allahu alazim. Loolu daal mooy aaya bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mi ngi ñuy soññu ci nuyoo. Kon nuyoo xàq la joo xam ne dafa dox ci sa diggante ak sa moroomu jullit. Sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. Bismillah.
Ak ban?
Beneen bi ci des, ndax loolu cadre la bu yaatu, ndax dañoo wax ne jullit bi nuyoo ci boppam, Seyda, dafa am lu muy def ci sa diggante ak ci sa mbokk. Ah, koo nuyu tey benn yoon fayu la, bu ñaaree fayu la, bu ñettee dana la fay. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne doo leen dugg àjjana mukk lu dul ne da ngeen a bëggante. Bi mu waxee ne saxaaba yi, ndax duma leen jox loo xamante si nii boo leen ko defee di ngeen bëggante seen biir, daf ne leen ussu salaama baynakum.
Dee leen séddale nuyoo ci
seen biir. Ok, ci seen diggante, aywa, incha Allah. Dee leen séddale nuyoo ci seen diggante, mooy fexe leen ba nuyoo moomu nga xam ne ak wax la. Seyda, nuyoo wax la: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaa ngi ñaanal sa mbokk jullit naan ko Yàlla nga am jàmm, Yàlla nga am yërmande Yàlla, Yàlla nga am barke borom bi subhanahu wa taala.
Kon oustaz, loolu mooy nuyoo.
Foo ko naan nag kuy nuyoo da ngay ñëw ni Oustaz Faye, jàmm rek, Jóob, Njaay, ah.
Déedéet.
Bonjour, vous allez bien?
Waaw, xam nga man léegi-léegi defe naa démb yaa ngi naan ma bonjour, maanaam luy, maa ngi naan luy loolu.
Waaw.
Maa ngi naan la man xaw ma loolu.
Waaw.
Man li ma xam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah, donte ka ni
boobu fan la jógee, oustaz?
Nuyoo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, man am naa jaaxle tuuti ndax man damaa gis, oustaz, ñun ni ñu xamee nuyoo mooy salaamaaleykum.
Déedéet, salaamaaleykum du nuyoo.
Ah, salaamaaleykum moom mooy lan?
Seyda, salaamaaleykum mooy yàlla nga dee. Gis nga suñu yaay Aïcha, benn bis dafa toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am benn yahud bu bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ na koo xam ne ñun moom rek lañ bëgg. Mu dajanteeg moom, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, daal di tàllal loxo Yonent bi ne ko assaamu, nga xam ne dee lay firi, ne ko aleykum. Aïcha daal di mer, daan ne ko ak yow tamit waakumu saamu. Waaw, ne ko yow Yonent bi, yàlla nga dee. Yaa ngi dégg? Yaay bi mu waxee loolu, Aïcha daal di mer, suñu yaay Aïcha daal di mer, daan ne ko yow tamit yàlla nga dee, yàlla nga am mer bi yàlla.
Ndeysaan.
Tàmbale di wax Yonent bi ne ko déedéet, waa akum dong doyoon na sëkk. Kon nga dégg ci biir wax ji de, suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu digal suñu biir ngir ñuy tasaare nuyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laajoon ne ko ban diine moo gën ci diine yi? Mu ne ki nga xamante ni day joxe ak ñam, waaye su fa jógee dafay nuyu kum xam ak kum xamut.
Wa atimu taam.
Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, du sama yoon, nekkul si loo xam ne suñu wax la.
Wasalu naas.
Waaw, laa ya'lam wa man laa ya'lam, nit ki nga xam ne xam nga ko ak xamoo ko. Ki nga romb te yow xamoo ko, da nga koy nuyu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu digal. Kon bu ko defee, defe na loolu mooy laaju nuyoo bi nga xamante ni moom moo ci njëkk.
Macha Allah, oustaz. Kon bu ñu déggee oustaz, kon àq bi nga xam ni nit ki ameel na ko mbokkam, mbokku jullitam, bokk na ci soo ko rombee nga nuyu ko. Waaye nuyoo boobu du la wàcc. Ndax léeg-léeg ma dégg ku ni diw mii de nuyu naa ko, fayuma, dootuma ko nuyoo.
Dootuma ko nuyu, effectivement.
Te fekk nuyoo boobu ngay nuyoo yow, Yàlla daf la siy bindal ay tuyaaba. Kon oustaz, foofu gisee nañ fi ni jullit bi taxawaayam war naa doon ci wut ay tuyaaba, waaye moytu àqi dëkkandoom, moytu àqi mbokkam jullitam. Waa oustaz, bu ñu la doon laaj leneen ci àqu dëkkan jullit ak mbokku jullitam, lan nga ñuy wax?
Beneen bi nga xam ne moo ci topp, xam nga nee naa la juróom benn la. Léegi benn bi nga xam ne tudd naa ko, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu jàngal ci nuyoo. Xam nga Seyda, nuyoo li mu defar daa bëri. Man déggaguma ñu ne nuyoo yàq na dara. Nuyoo.
Nuyoo.
Nuyoo bi ñu xam nag laa wax, bi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa toog, benn saxaaba ñëw ne ko assalaamu aleykum. Mu ne ko wa aleykum salaam. Am ku duggaat ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñetteel bi daal di dugg daan ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku ci nekk boo ni assalaamu aleykum am nga 10 tuyaaba. Nga teg ci wa rahmatullahi nga dolli yeneen 10. Wa barakaatuhu nga dolli yeneen 10.
Waaw, moom lan moo tax buñ ko nuyoo moom mu leen di fay, dafay gën a yokk fay bi?
Dafay gën a yokk fay bi ndax delloo.
Ni nga ko nuyoo, moom day gën a yokk ni mu lay fayee.
gis nga, Day gën a yokk ni mu lay fayee, ndax li ko waral mooy nuyoo wa barakaatuhu la yam, waaye lu mu gën a bëri gën a gën. Assalaamu aleykum mooy maa ngi lay ñaanal jàmm. Wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla. Wa barakaatuhu ak bàkkeelam. Waaye léegi ki boole yëpp nag, xam nga ki boole yëpp moo ëpp yow bi mu def.
Oustaz, ñi wax salaamaaleykum ñoom ñi ngi perte lu bëri.
Ñi ngi def musiba. Salaamaaleykum.
Ñi ngi perte lu bëri. Ndax yow nga war a am ay tuyaaba, waaye nga jëli ci leneen. Waaye nga war a ñaanal nit ki jàmm, yow nga ñaanal ko ay.
Nga ñaanal ko ay.
Moom tamit mu delloo la ay ñaan ay woow, ndax boo ko nee salaamaaleykum, mun la maaleykum salaam. Léegi ñun ñi delloonte ay woowu. Kii ne salaamaaleykum, kii ni ko maaleykum salaam. Oustaz, loolu yéeme na trop. Kon war nañoo delloowaat suñu bopp xel, Waaye ñu fàttalikuwaat njàngalu yonent bi. Ñu xoolaat nag nuyoo bii ñuy nuyoo, nga xam ne ñu ngi koy nuyoo bés bu nekk ay yooni yooni yoon, waaye ñu jàngaat ko ñun jullit ñi. Ñuy jàng suñu diine. Gis nga oustaz, jàng suñu diine toujours rek, bu ñuy dox, lu ñuy gën a dox di dem rek, suñu dund, jàng suñu diine da ciy feeñ.
Da ciy feeñ.
Waaye ñaareelu àq bi ban la, oustaz?
Mooy ida daatuhu fa ajibtu, mooy bu la woowee na nga ko wuyu. Bu xewlee ci loo xam ne mbiru diine la, bu la woowee demal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay, loolu la ñu digal, mooy bu xewlee, su la yëgalee ne la ah, bis sàngam kat xewle naa nangam, su bis ba jotee solul ba jekk nga dem fa, ndax xàq la yoo xam ne dafa dox ci sa diggante yow ak moom. Loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal.
Léegi xew mi moom xewu diine rek ci la tënku.
Waaw, xam nga leneen li ci des, lislaam dafa tënk doomu aadama. Leneen li ci des yi nga xam ne xëy na boo fa demee doo fa jële tuyaaba, mën nga fa jëlee leneen lu dul tuyaaba. Moo tax loolu may nañ la nag nga toog yónnee ko ne ko ah, yónnee naa la nangam, jàppale naa la nangam, may nañ la loolu. Waaw, may nañ la loolu.
Même bu dee conseil yu neex yooyu, bu ma ko yëgalee waruma dem.
Man de du ma fa dem.
Ah oustaz nag yow tamit.
Xëy na Man sax xam naa ne doo fa dem, waaye xam naa ne doo fa dem, waaye nag ñoom xëy na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg lu rafet.
compliqué nag loolu.
Dafa bëgg lu rafet, moo tax gis nga bu ñu la wooyee ci ngénte ak loo mën a am, mooy diw dafa soow, dafa nangam, déedéet. Yenn xàq la yoo xam ne dafa dox ci sa diggante ak moom, bu la wooyee nga dagg li nga doon def yépp, nga dem wuyu ji ko, teewali ko bisam.
Macha Allah.
Loolu dafa bokk ci xàq yi nga xam ne dafa dox ci diggante jullit ak mbokkam.
Oustaz, ñetteelu àq bi ban la?
Ñetteelu àq bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bu la laajee conseil, na nga ko jox ay conseil, mais nag conseil yu baax. Fansax lahu, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi na nga ko jox ay conseil, ay conseil yu wér. Mais nit du nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof-tolof, dikk di la laaj conseil, nga di ko ci dugal, nga di ko gën a pousser ci problème boobu mu nekk.
Waa oustaz, àq boobu àq bu jar a bàyyi xel la. Ndax àq la boo xam ni daanaka Sénégal mën naa ni boobu nag moo ko xaw a yëngal tuuti. Ndax nit ki danga koy def ni sa bopp. Loo xam wax ko. Waaye moom mi ngi lay bàyyi xel ci fekk la ci say problème, gën laa suuxal.
Gën laa suuxat.
Waaye tam liñ doon waxtaane suñu waxtaanu démb ci toxal ay wax, kon àq boobu da ciy feeñ.
Da ciy feeñ.
Ndax suñu classe gi ñun yàkkamtiwuñu lu dul suñu mbokkum jullit ñëw wax ñu ay problème am. Bu ñu jógee léegi di xëcc suñu téléphone, dal di koy wax at di ko toxal, di ko toxal ba keneen ak keneen jot ci. Kon oustaz, àq boobu àq bu jar a bàyyi xel.
Bu jar a bàyyi xel. Loolu moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sa mbokku jullit bu tooñee na nga ko dimbali, waaye buñ ko tooñee tamit na nga ko dimbali. Léegi biñ laajee Yonent bi ne ko waaw, ñun xam nañ bu fekkee ne dañ koo tooñ, xam nañ niñ koy dimbalee, waaye bu fekkee moom moo tooñ nag, naka lañ koy dimbalee?
Waaw, man loolu jaaxal na ma oustaz.
Moo tax waaw, ki tooñ Yonent bi daf ne na nga ko woo, wax ko dëgg, xamal ko ne ko moo tooñ.
moom nuñ koy dimbalee?
Buñ ko tooñee xam nañ niñ koy dimbalee, waaye nag bu fekkee moom moo tooñ, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ko woo ba mu ñëw, nga ni ko ah, sama waa ji, tey nag yaa tooñ.
Yaa tooñ.
Xamal ko ne ko ah, nangam ak nangam ji kat wow, lii wow la woon, lii nga waroon a def, waroo woon a def lii. Xamal ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu dafa bokk ci li nga xam ne xàq la yoo xam ne dafa dox ci sa diggante ak ci sa mbokku jullit. Kon yaay.
Macha Allah. Leneen tuuti, beneen àq bi ban la?
Beneen bi ci topp mu ne wa ida atasha, bu fekkee ni dafa tissooli, na nga ko wax, bu fekkee ni tissooli na, bu fekkee wax na alhamdulillah, na nga ko wax yarhamka Allah.
Ah, ku tisool dafa war a alhamdulilah.
Dafa war a wax alhamdulillah, waaw. Waaye tissooli yi tudd leneen, Yàlla xamul loolu tabaraka wa taala, déedéet. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñu jàngal mooy bu fekkee ne sa mbokku jullit mi ngi ci sa wet, daal di tissooli, daal ne alhamdulillah, yow mi dend ak moom ne ko yarhamka Allah.
Ne ko yarhamukallah.
Yarhamka Allah. Xam naa nga wax ñu lan mooy yarhamka Allah.
Nga ñaanal ko Yàlla yërëm ko.
Nga ñaanal ko Yàlla yërëm ko.
Yàlla yërëm ko.
Yàlla yërëm ko.
Macha Allah. Beneen bi ban la?
Léegi beneen bi ci topp mu daan ne wa ida marada fa udduhu, bu fekkee ne dafa feebar, na nga dem seeti ko, waaye wax ñu la nga jekkali ko.
Jekkali?
Waaw.
Ah waa, ku feebar nga dem seeti ko, oustaz, noo koy jekkalee nag?
Seyda, nga ñëw fekk Muhammad amee feebar bu ñëpp di daw. Nga war a ñëw ne ko: "Ah, lii du dara, ab feebar la rek, daf day tane léegi." Nga toog naan ko: "Leey, lii moo reyoon diw." Ah, nga toog naan ko: "Ah, lii la yow de, ah, xanaa Yàlla jàpp ci rek, waaye lii de, ki ma seeti woon, sama rakk ji, sama nangam ji, lii moo ko faatoon." Kooku Seyda, bu reyee kan moo ko rey? Bu deewee kan moo ko rey?
Kon ni ñu yonent bi jàngale alayhi salaatu wasalaam, mbokk mi bu feebaree, soo ñëwee seetsi ko, danga koo war a dalal.
Danga ko war a dalal, aywa.
Waaye danga koo war a ñaanal.
Shifa, danga ko war a ñaanal wér.
Wér gi yaram.
Wér gi yaram.
Waaye itam danga koo war a jàppale ci. Soo fekkee ordonnance nga jënd ko.
Nga jënd ko.
Waaye soo fekkee leneen tam loo xam ni lu aju ca kër ga la, nga def ko. Waaye man damaa gis, oustaz, àq boobu daa mel ni dañ koy yéex a doxal.
Dañ koy yéex a doxal.
Ndax léeg-léeg damay gis nit ki day feebar, ordonnance bi nga xam ni mën nañ ni dee amul garab, waaye ordonnance bi ñu koy mujjee bindal léeg-léeg du mat 6000 francs. Waaye kenn du ko jënd. Waaye su deewee léegi, ñu jënd nag 300 000 wala 400 000.
500 000 sax.
Daal di yeew, daal di tànt, bâche, commencé na ca dëj ba. Waa loolu, oustaz, est-ce que ñun xaw ñoo bàyyi suñu loxo tuuti ci suñu diggante suñuy mbokki jullit?
Xam nga Seyda, loolu dafay dawaat ba tey ci xàq jullit ak moroomam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon, jaam bi gën ci jaam yi mooy sa mbokku jullit ñëw guddi ci sa buntu kër, fëgg la, kenn yëgut, dama am ordonnance su nangam, ordonnance bi 1000 lay jar, nga yëkkati 1000 jox ko. Jox nga ko 1000 de, waaye sa làmmiñ bi ba mu xëyee ñëpp xam nañ ne jox nga ko 1000. Ndax dégg nga wax ji, Seyda? Ndax am na ñoo xam ne xëy na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tere di joxe di wax, rawatina nga dimbali nit ba pare di ko wax.
Ah, kon boo dimbalee nit, boo xëyee, ah, waaw, su ma xëyee kay war naa diw ñëwoon na fi, li ma yoroon moom laa ko jox.
Déedéet, sa soxna sax waru ko wax.
Macha Allah.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxatul nit. Mais daf ne li ngay joxe sa loxo ndeyjoor bii, sa loxo càmmoñ bii bu mu ko yëg, bu mu xam ñaata la.
Allahu akbar.
Mais Seyda, xolal koo xamante si nii tey jii ndeysaan yéen a ngi daan bokk di tëdd. Tey jii ndeysaan lu mu soxla, lu mu soxla, lu mu mën a doon, loo soxla yow ci sa bopp, mu yëkkati defal la. Mu tëdd feebar, laaj la 2000 yu mu jëndee ordonnance, nga ni ko yoruma ko.
Yoruma dara.
Mu faatu, nga jënd nagu 500 000 te yaa ko jënd.
Allahu akbar.
Te yow yaa ko jënd.
Waaw sax, loolu yéeme na.
Mais moom la ñuy dund. Moom la ñuy dund.
Waaw, loolu nag nekk na mbir mu doy waar.
Moom la ñuy dund.
Ndax ñun bàyyi wuñ ci xel. Te Allah subhanahu wa taala moom nekk na koo xam ni mi ngi ñuy xool, mi ngi ñuy gis, waaye mi ngi contrôler suñuy jëf ak suñuy wax. Kon bu ñu dematee ba nar a jëf, nañu jëf ngir Yàlla te benn jëf ngir ngistal. Ndax ngistal moomu kat nekk na lu borom bi gën a bañ, waaye nekk na lu borom bi gën a araamal ci suñu dund gi. Te ak ñu ko mën nag, oustaz. Ndax li nga doon wax léegi dafay delluwaat ci ngistal. Xam naa boobu dina ñëw.
dafay dellu ci Xam naa dinañ ko indi, incha Allah. Dinañ ko indi, incha Allah.
Dafa mel ni kii jege na.
Benn bi ci des.
Waaw.
Benn bi ci des moo tax mu ne su fekkee ne dafa faatu, wa ida maata fattabi'hu. Su fekkee ne dafa faatu, na nga ko gunge. Na nga ko gunge. Mais Seyda, léeg-léeg da ngay dégg ku naan man du ma ànd ak nit armeel. Man mën naa ànd ak yow ci àdduna, waaye boo xasee faatu moom pare naa ci yow.
Kon ànd ci robu ki dee moom dafa bokk ci àqi jullit ak Jullitam.
moroomam. Aywa. Su fekkee ne amoo benn ngànt bu la téye, bu fekkee ne amoo benn ngànt bu la téye, ndax am na yoo ndax ñenn ñi buñ ko defee wàcc na ñenn ñi. Waaye tey jii dañoo sopp bu fekkee amoo benn ngànt nga dem fa, xàq la yoo xam ne dafa dox ci sa diggante yow ak moom.
Ak moom. Macha Allah.
Xàq la yoo xam ne dafa dox ci sa diggante yow ak moom. Beneen bi nga xamante ni moo ci des, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Al muslim laa yazlimu wala yaxzulu wala yaxiru.
alayhi wa sallam. Loolu mooy lan, oustaz?
Yonent bi nee na jullit du tooñ moroomu jullitam. Xàq la yoo xam ne dafa dox ci sa diggante yow ak ci sa mbokku jullit. Waroo tooñ sa mbokku jullit. Yàlla, gis nga, tabaaraka wa taala dafa maanu, Seyda.
Dëgg la.
Ndax xàq yi dox sama diggante man ak yow, est-ce que Yàlla dana ci dugg?
Waaw oustaz, suñu boroom subhaanahu wa taala ak yërmandeem ak maanduteem nee na yowmal xiyaam ñun suñu biir ñun ñoo fay yàggal suñu bopp ndax àq yi ñu amalante ci suñu biir. Ndax àq yooyu Yàlla daf koy lijjanti, du ko bàyyi de. Kon mbokk jullit mi war naa góorgóorlu ba moroomam mu moytu di ko ameel ay àq. Te yowmal xiyaam soo gisee jullit bi war a góorgóorlu ci ay tuyaaba, yowmal xiyaam xaalis du fa dox, yax bu rëy du fa dox, juddu du fa dox. Yowmal xiyaam benn message bu fay dox du weesuwul tuyaaba ak bàkkaar. Bàkkaar mooy safaanu tuyaaba. Léegi mbokk mi nga xam ne yow da nga ko ameel ay àq, dañ may woo ma taxaw, ñu daldi woo ma gànna mu ñëw taxaw, ñu ni ko yow de yaa Seyda mi ameeloon na la àq bii ak bii ak bii, ndax baal nga ko? Su nee baal naa ko, fa lilaay xam du léegi day dem ma dem. Waaye su nee baaluma ko, dañuy natt xool àq bi nan la toll ci ay tuyaabo, ñu jël sama tuyaabo yi jox ko. Moo tax yonent bi di wax naan dangay gis koo xam ni day ñëw ay tuyaabaam dañ koy jal ba mu toll ni château wala montagne bu mag, waaye ñu koy jël di ko fayee àq yi mu amee woon, di ko fayee àq yi ba tuyaabo yi jeex. Bu tuyaabo yi jeexee te àq yi jeexul, duñu bàyyi de. Ku ñu woo bu dikkee, dañuy jël moom bàkkaar yi mu am di la ko jox, mu koy fayee àq gi nga ko amee loon. Xoolal ki doon jaamu Yàlla di góorgóorlu, waaye muy def lu sew muy àq. Àq boobu dem ba ak jaamu yàllaam ak góorgóorloom yépp mujj mu yóbbu ko safara. Ndax lan? Àq tuyaabaam yépp jeex na, waaye bàkkaar yi ñu doon ameel àq tam jox nañ ko ko. Kon ñu moytu àq oustaz. Àq mbir mu yéeme la. Xam naa ni dinañ ci gën a xuus.
Incha allah, xam naa
beneen yoon ñu gën cee xuus ba nit ñi xam danger bi àq am.
Incha allah, ndax xam naa gis nga loolu yaay.
Na
Dafa am seen soxna soo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu soppe boobu, xam naa ne chaque jour danaa baamtu ne dinañ ko wutal tem.
Jot na.
Ok, ndax boo xoolee bis saxaaba yi dañoo def délégation ñëw ci moom, ne ko ñun daal dafa am benn ndaw soo xam ne daf ñoo yéem lool, ndax bëccëg gi yëpp daf koy woor, guddi gi yëpp tamit daf koy naafile. Comme moom bëccëg gi yëpp day woor, waaye guddi gi yëpp daf koy fanaanee taxaw di ci jaamu Yàlla. Yonent bi tàmbalee di muuñ ba yàgg, ne leen waaw, naka la def ak ay mbokkam, xàq yi nga xam ne moom moo dox ci diggante moom ak ay mbokkam, ndax sàmm na ko? Ñu ne ko ah, wax dëgg de sàmm na yëpp de moom des làmmiñam bii, ndax làmmiñam bii mbokkam yi mucc ñu ci, ndax chaque jour mi ngi dëkk ci di wax wax ju ñaaw di ko teg ci seen kaw. Yonent bi ne jëwul ngeen eggale, hiya min ahli naar, kooku waa safara la.
Allahu akbar.
Et pourtant da daan fanaani guddi gi yëpp di jaamu Yàlla, bëccëg gi da daan woor.
Waaye gis nga ni mu mujjee.
Gis nga ni mu mujjee.
Ndax lan? Àq mu sew àq bi sew boobu.
kese Kese.
Kon oustaz, buñ la déggee daal, àq jullit ak mbokkum jullitam jar naa bàyyi xel. Kon ñu ngi ñaaxaar suñu mbokki jullit ñi, waaye nag gën a ma gën a taxaw ci suñu mbokk jigéen ñi, ñu bàyyi xel àq boobu, ñu moytu di waxal nit loo xam ne nekkul ci moom, waaye ñu moytu tam jëf yi ñuy jëf suñu digganteeg suñu mbokkam jullit, ñu ciy bàyyi xel àq yi oustaz doon waxtaane fii léegi. Ñuy bàyyi xel aussi alal ji nga xam ni ñu ngi koy jëfandikoo, ñu fexe bay dund ak alal ju lew, ndax alal ju lew day teeyal sa dund, waaye day feeñ même ba ci sa njaboot, ndax li ngay dundale sa njaboot bu lewee, njaboot gi dañuy dal, njaboot gi dañuy neex a yar. Waaye day feeñ tam ci sa yow may xiyaam, ndax bés bu mbokk mi faatoo, alal jëm doon dunde, Yàlla dina ko laaj dërëm bu nekk fam ko jële ak fam ko def. Kon nañu góorgóorlu bu baax, ñu moytu àq. Ñu ngi koy, maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mbokk jullit ñépp, ñu moytu àq gi nga xam ni moom lañu ameel suñu moroom. Dañu xam ni daal Suñu boroom ku bari yërmande la ci ay jaamam. Waaye ñun ñii di suñu biir, bu ñu yàggee yawmal xiyaam, ñun suñu bopp moo ñu fa yàggal. Kon ñu moytu àq bi nga xam ni jullit bi mi ngi koy ameel mbokk jullitam. Oustaz, looy dolli ci waxtaan?
Xam naa li ma ciy dolliwaat rek tuuti lay doon. Ndax thème bi nga xam ne moom lañ indi muy xàq yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak suñuy mbokki jullit. Xam nga dafa am thème boo dafa nekk thème boo xam ne actualité la fi mu toll nii. Ba pare dafa nekk loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ñu cee ñaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di ñu ci artu. Ndax jullit xaq yi nga xam ne dafa dox ci mbokk jullitam daf ko war a sàmm. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ci benn xadis bu am solo. Mu ne nit dafa war a doomu aadama yëpp diggante ak mbokkam dafa war a mel ne yaram. Xam nga yaram tey Seyda, boo toogoon sa bëñ bi di metti, boo tëddee doo nelaw.
Dëgg la, waaw.
Xoolal tànk bi bu neewi woon tuuti, boo tëddee doo nelaw.
Waaw.
Léegi moo tax mu ne nit ak moroomam dafa waroon a mel ne kal gis mi, dafa waroon a mel ne yaram. Côté buy metti rek yaram bi yëpp yëg ko. Moo tax nit li may faral di wax rek, bu nit ñëwee ci yow wax sa mbokk jullit lu jaarul yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne inna ba'da zanni ismi. Mu wax ko ci baatu alquran, mu ne inna ba'da zanni ism.
Loolu mooy lan?
Yenn ci njort yi bàkkaar la. Mooy nit ñëw wax la dara ci kenn nga ni ah diw, njortoon naa ko de, kooku de bettu moo ci moom. Te wallaay xamaa ne sax xamee woo ko loolu. Moo tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nañu sàmm xaq yi nga xam ne dafa dox ci suñu diggante ak suñu mbokk. Léegi nag Seyda, man xam naa laaj bi may laaj mooy dama gis ñenn ci suñ moroomu jigéen, ñenn ci soxna yi, xaq yooyu dañ koy négliger, rawatina bu làmmiñ bi, ndax xaq la yoo xam ne si ni sallallahu alayhi wa sallam daf ne nañ ko moytu. Léegi suñ ci bëggee mucc, naka la ñuy def, naka la ñuy doxalee ba mucc ci?
Waaw oustaz, négliger àq yooyu bokk na ci ñun dañoo am ay référence yoo xam ni bokkul ak yi ñu war a am. Mooy ñi ñuy taat jëlee suñu dund ci ñoom. Mën naa wax ni sax du négliger, waaye ñàkk xam la. Ñi ci ëpp ñoom dañ koo xamul. Waaye ñenn ñi tam, ndax boo xoolee léegi oustaz, ñun jigéen ñi ci série yi lañuy yaroo, ci TikTok bi, ci WhatsApp bi ak mode bi xew. Yow mode bu mën a xew rek, moo xam ka ko xewal ak lam ci jublu, bu soobee Yàlla yow di nga ko def ak noo ko mën a defee. Yére bu xew di nga ko jënd, sa boroom kër am na ko amu ko, yow di nga lijjanti ba jënd ko. Waaye lépp loo xam ne modd la rek bu xew rek, yow di nga ca dem. Léegi nag loolu mooy dem ba yóbbee ñu wax ci nga xam ni dañu koy wax mu nekk naka sudul noonu, te ñun duñ ci bàyyi xel. Kon lii ñu ciy taxawee nii di fàttali ak mbokk yi nga xam ni yëpp dañuy dund ci di fàttali ni wax jooju de jëw la. Mooy li may wax toujours rek ni xale yi di reetaan. Mooy ni ñu ngénte waate jëw noonu. Xam nga dañ koo ngénte.
Wutalaat ko beneen.
Wutalaat ko tur woo xam ne day rafet. Ah, ñu tuddee ko kaa.
Tuddee ko kaa.
Xam nga noonu lislaam yi dañoo fexe ba lépp loo xam ni boo ko tuddee mu rëy ci dégg-dégg. Comme ñun ay africain lañ. Dañu am ay culture yu rafet. Dañoo am ay làkk yoo xam ni loo ca wax ña ko dégg dañ koy dégg ci déggin bu rëy. Moo tax ñoom dañuy ñëw lépp lu aay wala lépp lu safaan ñu ngénte ko, wutalaat ko beneen tur. Nga xam ne yow boo koy wax doo ko yëg. Moo tax gis nga jëw, ñu tuddee ko kaa. Bay kay kay ñu kaa fekk bay kaa.
Ndeysaan.
Fekk yaa ngi dugal sa bopp te xamoo ko.
Ndeysaan.
Kon oustaz, ayu làmmiñ daal ngir ñu mucc ci, nañu bàyyi jëw ak sos ak wax lu dul noonu. Waaye oustaz, suñu delloo ci àqu jullit ak mbokkam jullitam, yonent bi mi ngi doon jàngal ni jullit bi day fexe ba mbokki jullitam di mucc ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam. Ayu loxo. Ayu loxo moom, oustaz, loxo nan la mën a ay?
Xam nga Seyda, dafa mel ne ñu ngi ñuy signalé heure bi. Léegi niñ mën a muccee ci ayu loxo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu koo jàngal. Mooy jullit na fexe ba boo jëloon sa xaalis denc fii, Ma ñëw jël ko, lor naa la. Benn, waxuma la sax lor bi, waaye tas yaakaar boobu rek musiba la ci man. Waxuma ci yow de, musiba la ci man. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit, sa moroomu jullit war na mucc ci sa làmmiñ. War nga fexe ba doo ko waxal lu mu deful, war nga fexe ba doo ko jëw, war nga fexe ba doo ko rambaaje ci ginnaawam, waaye tamit war nga fexe ba sa loxo bii doo jël mukk alalam fam ko denc. Kon xam naa loolu tamit mën nañ koo wutal temu à part, incha Allah.
Kon fi ñuy jeexale, su ma déggee oustaz, àq bi nga xam ni moom la mbokk jullit bi ameel àq bokk na ci mu mucc ci ay loxoom. Kon lépp lu loxo di def ci lu ñaaw rek, yow na nga fexe bu ko def sa mbokk jullit. Waaye lépp loo xam ne tamit làmmiñ da koy wax, muy yàq wala muy mu nekk lu ñaaw, na nga fexe ba sa mbokku jullit nga mu mucc ci sa làmmiñ woowu. Macha Allah oustaz, xam naa ni mbokku techniciens yi ñu ngi ñuy wax ni heure bi jot na. Kon ñu ngi tàggoo fii, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla jàmm. Yal na ko Yàlla def ci Sénégal, waaye def ko tam ci Tambacounda. Waaye suñu chaîne bii nag, Yàlla yëkkati ko mu kawe lool. Ñu ngi woo ñëpp nag ci ñu abonné, waaye ñu j'aime, waaye tamit ñu partagé vidéo yi ba ñëpp mën cee jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.